Loolu waykat bi naan maag yow séquñu bàyyante, ñoo Sonko dañoo séqut ay bàyyante. Na ko gaa yi xam te noppalu. Bawun ko tey, bawun ko ëllëg. Sonko bu bawoon sax ñibbi Casamance nu fekk ko fa. Bawun ko de, parce que lim ñu wan amul benn politicien bu ñu ko mas a wan te muy dëgg. Ñun xalamaluñ ko, tagguñu ko, waxaluñ ko lu dul dëgg, parce que ay kilifa lañ. Mais li may wax ay bis la, ay jour, ay événement. Dellu leen ci ngeen xool ba xam Sonko mérité na ñu koy tudd di tudd beneen politicien fii ci Sénégal. Kon dama koy jeexale rek kon ci Abdou Mbow, parce que bëggoon naa koo wax rek mu yaru te dal te yemb. Man Abdou damaa yaakaar ne daa gëj a sangoo xàmb ya, ndax boo toogee naan président de la République day ngand ngandalu kooku te ngay wooyee sa bopp homme d'état, cela veut dire que mooy benn boo wéree yaruwoo te ak wéree di laa ko gën a teg. Parce que boo mënee nekk ak nit, Yàlla fal ko président de la République, sa xol mënu ko nangu, da ngaa dof. Man dama koy jàppe ci ñu wérul ñi, parce que nee na président day ngand ngandalu naan damaa woo président assemblée, wax naa ko lii. Jomaay ngand ngandalu wut, Jomaay day ngand ngand. Jomaay ngand la ngand. Jomaay moo juddoo ca Njagañaaw, du alali baay, du alali yaay, du dara. Volonté ak jàng, nangoo jàng moo ko may bac mu ñëw Dakar nekk université. Volonté ak jàng moo ko may mu def concours nekk inspecteur impôt. Volonté ak bëgg réewam moo ko mbooleeg Ousmane Sonko, moo ko yóbbu kaso un an, sëqatut jooyut ba mu génn nekk président de la République. Kon kooku booy wër ngand, Jomaay ngand la. Abdou Mbow nag man damaa xamut ba nit ñi amee bac moom lu mu doon xoole bay dem université di cartouche. Ah yow koo xam ne buñ ne woon liggéeyee tax nga jiite nit ñi, doo jiite kenn ndax liggéeyoo. Buñ ne woon xam-xam yi tax nga jiite nit ñi, doo leen jiite. Yow ñi ngay jiite, Macky Sall da leen laa forcé. Mais bu doon xam-xam wala charisme wala base politique wala jaar-jaar, Abdou Mbow du jiite dara. Parce que yow nooy nangoo Abdou Mbow ne moo jiite groupe parlementaire Yewwi waa benn APR, ñi lay indi ngay ñëw nga indaale Seydou Gueye. Seydou Gueye kay bokkul ci groupe parlementaire bi, du député, waaye da ngaa déggut français. Seydou Gueye lay waxal français bi, nga wax wolof. Loolu kay foofu la yàppare yambarayam. Léegi nag muy ngand ngand lu naan maa annulé réunion bi. Wóor na Yàlla bu ko waxaatee danañ ko porter plainte, parce que yow mënuñoo di la fay suñu xaalis. Mardi du férié, Abdou Mbow ne da koy férié, naan mardi kenn du ko fi defee ndax tam xarit ji la. Ana yow homme d'état tam xarit, lu ci sa yoon? Lu ci sa yoon? Mu naan noo tam xarit ji bu waxatee duñ liggéey parce que nangam nangam da noonu la demee. Léegi nag li ma koy wax foofu lu gàtt la, mooy moom mënul Macky Sall def ko député dong mu ne day loyal ak Macky Sall ba ku ko tudd mu jóg. Dégg nga, Macky Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko def ko lim ko def tey muy président de la République, mu ne léegi Bassirou Diomaye yow moom bu loyal ak Sonko, waaye man mi nga xam ne sagaru député laa, bàyyil ma loyal ak Macky Sall. Abdou Mbow, saa yoo bàyyee Macky Sall ba mu am 50 ans la Diomaye di bàyyi Sonko. Yéen a ngi ñaan loo ko xërëm nag, waaye dem leen muñ. Gis nga nit buy lu néew ñaqam di liggéey te Yàlla tax, bu la tooñut mënuloo ko dara. Dem leen ngeen tëdd nelaw. Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko seen ànd bi Yàllaa ko lal ak yonent bi ak njub. Li may tëjee mooy patriote yi nga xam ne nag def nañ ay sacrifice, xeexal nañ Sonko, xeexal nañ Diomaye, xeexal nañ Sénégal, xeexal nañ ba toog. Nañ xam ne lenn rek doy na gàllaaj, mooy Diomaye moom du dof, waaye Sonko du baadoo la. Loolu nag wax bu ëmb lu bari la. Diomaye du dof, nandite la, waaye Sonko du baadoo la. Waaw, benn erreur dong nag la Diomaye def ci 100 jours yi, mooy te loolu séeréer yéema ko yóbbante nag, ndax Sénégal séeréer sépp rus. Waaw, séeréer si ñëpp rus, parce que yow mënuñu ñun bi ñuy xale bu ñuy léeb mburoog soos séeréer la ñuy wax. Diomaye falu matul 100 jours muy xeex ak boulangerie yi naan day wàññi mburu. Vraiment séeréer si nee nañ loolu moom wàññi mburu mi kontaan nañ ci, mais mënoon ngaa nag bañ a xeex ak boulangerie yi. Mais nag damay wax séeréer si ne leen Diomaye dañ koo conseil bu baaxul. Mooy Serigne am njóobeen la fal ministre commerce, Serigne Gueye Diop moo ko xelal ne ko nañ wàññi mburu mi, parce que yéen da ngeen a seetluwut sëriñ Sëriñ bi muy wax annoncé wàññi mburu mi, ndund gi, sëriñ day wax bu ñuy wax dañoo wàññi ciment bi day këj, danaan ciment bi wàññi nañ ko këj, fer bi day këj ne wàññi nañ fer bi, mais bu egsee ci ceeb day ree rek, danaan ah ceeb bi wàññi nañ ko de. Kon nag jataay bi dafa tàng vraiment te amul micro haut-parleur. Ni ma doon yuuxoo dafa metti ci man. Ba pare ñi doon wax ci ginnaaw daa xawoon a bari, tax na teewlu wuñ liñ doon wax dëgg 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 dëgg. Waaye daal ak lu mën a xew mooy li ñu wootale woon fii daal mooy ñun bilan bi ñu doon def mooy bilan immatériel bi nga xam ne am na bi Ousmane Sonko duggee ci politique ak tey, rawatina bi ñu jëlee nguur gi ak tey. Te wax naa fi ay jour, ay événement, ay mbir yoo xam ne ku ko weddi nag mu ngi xaar loo fiy teg. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Est-ce que dafa am ay question? Amul ah? Waaw, kon baax na.
Wax na lépp, wax na lépp.
Baax na.
Wax na lépp, wax na lépp. Kii kay lu ñuy laaj amul. Kii ki li ñu waroon wax. Ah, Cheikh Bara, toj nga fi. Xam nga ñaata nga def? Dama laa jël chrono. 16h30 nga commencé, def nga 1h35. Baax na. C'est bon. 1h35.
C'est bon.
Waa ji am mine bi defoon demande mine bi. Moo koy indi sa kër ga wala moo koy indi sa kër ga wala.